Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaar, di ñaan Yàlla suñu Borom mi dara tewul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barkeb Alquranul Karim. Ñu dellu siwaat ci yi nga xam ne ñoo ngi ci doon ànd. Mu mel ne nag Yàlla dogal na waxoon nañu lu jëmoon ci wàllu jaaro. Ñu tuddoon ci ay xeetu jaaro yoo xam ne bari nañ te wuute, bu ci nekk rek ñu defoon ci ay isaarat wala boog ñu defoon ci ay junj. Mu mel ni nag junj yooyu dafa taxoon ñenn ci nit ñi xëy na dafa mel ni dese nañoo teewlu dëgg, parce que wax naa jaaro yi du loo xam ne dañ koy teg noonu rek ku ñëw ñu jaay la, déedéet. Waaye nit ki dañu am lu ñuy soxla ci moom ngir mën ko defaral jaaro. Loolu lu mat a bàyyi xel la, incha Allah. Waaye rek ala kulli haal, ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu jàmm, defal leen ko ci barkeb Alquranul Karim. Tey nag bu soobee Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, balaa ñoo egsi ci tabia yi, dañuy tàmbalee loo xam ne mën naa am mu jariñ leen bu baax a baax, jëriñ it njaboot gi bu baax a baax, muy dellu ci loo xam ne dafay dimbali gone guy jàng di fàtte. Loolu daf koy dimbali bu baax a baax, waaye dafay tax mu gaaw a jàpp li nga xam ne daf koy jàng. Loolu lu mat a bàyyi xel la, tey lu baax lool la, xale mën koo jëriñoo bànd ak dogal Yàlla. Loolu nag génnut Alquranul Karim gi nga xam ne Yàlla dafa waxoon ne sama téere bi bàyyiwuma ci dara. Boo demee ci surat 81, Yàlla moo ngi ciy wax, mooy suratu Takwir, mooy ida shamsu kuwirat wa ida nujumun kadarat wa ida aljibaalu suyirat wa ida al isaaru utilat wa ida al wuhuusu xushirat wa ida al bixaaru sujjirat wa ida nufuus zuwijat, waaye nag wa ida al mawudat suilat bi ay dambin qutilat. Saar woowu daal soo ko jëlee danga koy boole ak Iqara, nga xam ne mooy suratu Alaq, te moo war a doon surat numéro 96. Boo jëlee ida samsu kuwirat, am nga benn aaya, nga dugal ci saaru Iqara bam jeex. Wa ida nujumun kadarat, nga bindaat Iqara bam jeex. Wa idal jibaalu suyirat, nga bindaat Iqara bam jeex. Wa idal isaaru utilat, nga bindaat Iqara ba mu jeex. Noonu nga koy toppee ba maanaam ayu ida samsu kuwirat yépp nga dugal ci saaru Iqara ba mu jeex. Waaye nag soo noppee doo yem foofu, da ngay dem ci suratul A'la, mooy sabisma rabbikal a'la. Boo eggee foofa am na baat bu ñu fay wax sanuqri'uka fala tansa, mooy juróomeelu aaya ba jàpp juróom-benneel ba, sanuqri'uka fala tansa, nga dal di koy bind 18 fois, mooy 18 yoon, 18 fois nga bind ko. Dal di jëlit wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu thahib in kullu nafsin lama alayha xaafiz, moom it nga dal di koy bind juróom-ñaari yoon. Boo ko defee nag, maanaam sanuqri'uka boobu nga bind ak wa samaai wa taariq ak iza samsu kuwirat bee nga bindoon, da nga leen di boole ñoom ñëpp, dal di wut ndoxum teen. Ndoxum teen ngay xooje saafara si, dal di ci nag def lem piir. Boo gone gi yeewoo rek, balaa lekk dara naan ci. Mën na koo tàmbali bisu àllarba, mën na koo tàmbali it bisu dimanche, ñaari yëpp baax na. Kon daal loolu daal moo ngoog. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Kon kiis ga daal looloo ngoog. Bu ko defee mu topp ci nag kenn lu ma waxoon ne ma daal day gis ñoo xam ne dañuy am léeg-léeg jàngoro tànk.
Muy ragal nag moom ku tibb tànkam, naka lay def ba mën a mucc ci ñu tibb tànkam di ko ci liggéey wala yu demee noonu. Loolu nag moom li ma wax léegi, alxuraanul karim daal bàyyiwul dara. Waaye nag nit ki moom lu muy laajte ci alxuraan, li war a jiitu bu ànd ak dogal Yàlla, moom ci boppam moo am ngëm-ngëm gu dëgër ci alxuraanul karim, loolu moom moo koy dimbali. Léegi nag loolu nga xam ne moom la wax daal, moom nga xam ne day bañ ku tibb tànkam wala boog ku tibb tànkam dootu ko defati ba ilaa yawmi diin. Pour mu am loolu, lii may bëgg a wax lay def, nga xam ne daal bu ko jëfandikoo, ku tibb tànkam rek bëgg ko liggéey, Yàlla suñu borom mën na kaa teg musiba, moom mi nga xam ne moo tibb tànk ba. Loolu nag da ngay dem ci suratu Baqara, mooy alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna alsalata, waaye nag wa mimma razaqnahum yunfiquun, walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axira hum yuqinuun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun, inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun, xatama allahu ala qulubihim wa ala samhihim wa ala absaarihim gisaawa wa lahum azabun asim. Waaye nag wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin, yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yasxuruun. Foofu ngay yem, wa ma yasxuruun googu daal ci juróom-ñeenti aaya yooyu ngay yem. Boo defee juróom-ñeenti aaya yooyu, danga koy bind 15 yoon, 10 yoon nga koy bind ak juróom. Soo ko bindee 15 yoon, nga wut guro gu xonq, maanaam guro gu xonq nga wut ci maanaam juróom-ñaari doom, guro bu nekk nga jam ci benn puso. Boo ci jamee benn puso, nga dal di tàngal saafara si boo nga xam ne tàng na ba nugg, nga teggi ko, xool ba say tànk ñeme ko, nga jël guro yi dugal ko ci biir, nga jël guro yi dugal ko ci biir saafara si, dal di nag raxas ci say tànk, maanaam li tàmbale ci wóom bi ba ci suuf. Guro yi mën nga opte ñaar soo noppee, benn nga dem sànni ko géej wala nga saraxe ko. Maa ngi lay conseillé nga sànni ko géej moo gën, ndax sarax bu mel nii mooy guro yuñ jam puso. Ndeysaan, bañ nekkee daara ja, maa ngi fàttali ko mos nañ ñu koo sarax. Waaye daal soo defee noonu ba pare na nga daal di jël guro yooyee dem sànni ko géej. Yàlla xam na ne ku tibb sa tànk de musiba mën na koo dal. Beneen bi it mooy lu ñu tuddee, waaye loolu sax de moom naa ko bàyyi ndax xam-xam bu ñuul la. Kon daal mën ngaa jëfandikoo loolu incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag kon li ci topp daal, bu ñu jugee ci loolu, ñu daal di ñëw ci tabia yi incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Tabia yi nag dañuy njëkk a jël Mor Talla Fall. Mor Talla Fall mii kat dafa nekk tabiam trois bi la, maanaam suuf. Étoile am nag bu ñu ko waxee daal di nekk zuhratu, di ay bisu àjjuma. Bu ko defee nag moom bu yeboo muy saraxis sànqal, loolu baax na ci moom, muy saraxe ñaam bi baax na ci moom, muy saraxe ñebbe it baax na ci moom, bu amee xat-xat it muy saraxe gerte baax na ci moom. Bu ko defee nag mu xam ne daal bisub dimanche étoile am boobu daal day génn, ndem soob na borom bi, 8 heures, bu demee day dellu su 15 heures. Lundi dafay génn incha allah midi, bu demee dafay dellu si, wala boobu midi benn yoon boobu lay génn. Mardi moom 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si mardi, ndem soob na Yàlla, 9 heures lay génn, 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures. Mercredi nag moom incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Bu ko defee nag aljuma 7 heures lay génn bu jant bi di fenk, bu demee day dellu si incha allahu taala 14 heures. Samedi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee moom Mor Talla mi daal waaye moom fonk istixfaar rek, di jéggulu Yàlla bu baax a baax te jéem a changé dundin, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Kii mu ngi tudd Mawda, mu ngi tudd Mawda. Boo defee moom Mawda mi kat, tabian bi mu amee dafa nekk naar yu mooy safara, étoile bi nag nekk sams, mu xamee ko noonu. Daaye bisu dimanche. Bu ko defee nag daal sondel daal moo gën ci li muy saraxe, ak mburu ak mbiskit ak li ñuy tuddee pain au lait, yooyu daal yu mu ci saraxe baax na, incha Allah. Bu ko defee nag étoile am bi samedi moo aaye, moo tax 7 heures bu jant bi fenk lay génn. Bu demee dafay dellu si 14 heures. Altina moom mu ngi génn incha Allah midi, bu ne safrla, Yàlla na Yàlla jéggal, day génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Àllarba incha Allahu taala dafay génn ndem soom na Yàlla midi. Alxames nag moom mu ngi génn incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla, alxames incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla, mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla, dafay génn, dafay dellu si 4 heures. Bu ko defee aljuma nag moom 1 heure benn yoon boobu lay génn. Samedi mu ngi génn ndem soom na Yàlla 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Loolu ñu xamee ko noonu te góorgóorlu ci. Bu ko defee ñu yem fii incha Allahu taala. Ñi nga xam ne nag xëy na dañuy jàmbat ne mbir yi dafa yeex, dama ci xaw a yeex a ñëw, wala ñu xaar ba sonn, dafay fekk ne rek li may war a répondre ci ay message ci WhatsApp bi ci mbirum dafa bari. Yaakaar naa lu mel nii bariwul ñu ma gis ñu koy def, su fekkente ne am na sax. Waaye daal su fekkee li may def dafa xaw a dafa maanaam dafa xaw a bari ba mu yeex, am na yaakaar naa ku ñuy wax Mara Sow, am na benn seen bu tudd Salam 7 TV, Salam 7 TV, waaw noonu la yaakaar. Moom it yaakaar naa boo ko toppee di nga mën a am xam sa tabian ak yeneen yi ci aju. Pour bu fekkee mbir yi daa bëri ci man ba nga xam ne mënoo xaar rek, boo demee Salam 7 TV boobu incha Allahu taala dina la wax sa tabian moom it, Sëñ Mara Sow, ñu bàyyi ko xel dem som na Yàlla. Bu ko defee man moom maa ngi yemande fii, yal na Yàlla def jàmm ak salaam, ñu fekke suba ci barke Alxuraanu Karim te fekke kook lu neex Yàlla suñu borom. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allahu taala. Alhamdulillah, alhamdulillah.